Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki julliti internetu Kumba Lamb TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ballu ak bala leen ak yan Yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ko Yàlla nangul, fu na ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws si barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar si hôpital yi, ñi si biir kër yi, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko te dee di seen noflaay ba ñu rëcc luñ doon def si àdduna si barke laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si waat ak yéen sunu émission bii di fàttali, te tey ñu war a fàttali teen ak yéen ci alquranul karim, ci saar bi nga xamante ni mooy suratul fatiha, fii si seen fréquence Kumba Lamb TV. Dina ñëw léegi ci njàngin mi ak ci firi meeg faram-fàcce mi, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. Suuratul fatihati mooy saaru ubbite. Am nag ñoo xam ni dañuy faral di jottali te naan ilimaan nee na ngeen def faatiya. Déet, du faatiya, nañ di wax fatiha, mooy ubbite. Te mooy saar bi nga xam ni soo ko mokkalee sa julli baax na, soo ko mokkalul sa julli baaxul. Ndem loo xamante ni nag moo commandé tey diriger sa julli, kon kooku obligatoirement da nga ko war a mokkal. Mu doon saar boo xamante ni juróom-ñaari aaya la. Borom bi nee na yow jullit bi na nga tàmbalee ci bismillahi, maa ngi tàmbalee si tur Yàlla. Maanaam jullit lépp lu muy def wala mu koy waaj a def day tàmbalee ci bismillah, bu ca paree mu wax alhamdulillah. Kon saar baa ngi commencé si bismillahi, neel maa ngi tàmbalee si Yàlla. Arrahmaani, ndax moom mooy yërëm ci àdduna, arrahimi, te yërëm yowmal qiyaam. Kon gis nga Rahman ci àdduna la, niñ ko waxee woon ci ne Yàlla am na téeméeri yërmande.
Benn yërmande la jël séddale ko ci àdduna bi, moo xam jullit la ak ku dul jullit. 99 yi mu ngi koy xaar yowmal qiyaam ngir jullit yu baax yi te dëggu. Moo tax mu ne arrahimi. Ñu ne alhamdulillahi, waxal ni maa ngi sant Yàlla. Ginnaaw ba nga tàggoo Yàlla, waxal ni kon alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla. Waaw, Yàlla mi ngay sant mooy kan? Ma ne ko yow Yàlla, maa ngi lay sant ndax lan? Rabbil alamina, yaay borom mbindeef yi, les êtres humains, lépp luy dund am ruu nekk ci kaw suuf, wala mu ne kaw asamaan, wala mu ne ci diggante asamaan ak suuf, dañuy xëy di sàbbal seen borom. Nga ne Yàlla, comme yow yaa géré alam bi te muy àdduna wërngël këpp, man de yow lay sant, sant ma keneen. Yàlla ne la waaw, lan moo tax nga may sant? Nga ne ko ah, ndaxte arrahmaani, maa ngi dëggal di répété te du ma tàyyi benn yoon ci di wax ci dëggal ci ne yow yaay kiy yërëm ci àdduna. Gis nga borom daa mel day wax ak yow ci lan ngeen di def dialogue. Mu laa kon man daal sama yërmande àdduna rek la yem. Nga ne ko déedéet, man maa waxaat te dëggal ni arrahimi, yaay beral yërmande te dencal yërmande jullit yu baax yi te dëggu yowmal qiyaam. Gis nga de, mun la ah, nga ne ko waaw. Kon gis nga ba léegi yaa ngi jox gëdd Yàlla la mu moom, yaa ngi koy wax di ko bàkk. Mun la waaw, pare nga? Nga ne ko déedéet. Maaliki, yow Yàlla yaa moom te yaay buur yow mi diine ba si yowmal xiyaam. Kon man Yàlla gëm naa ni dee am na, parce que chaque jour ñu ngi koy gis, waaye gëm naa ni dekki am na, parce que lan? Yowmal xiyaam gëm naa ko en tant que jullit, te yow yaay maaliki yow mi diini, yow yaay buuru ba si yowmal xiyaam. Waaw, kon nag ginnaaw ba nga xamee ni dëggal nga borom bi ci grade yi nga xamante ni am na ko, ci ni nga xamante ni mel na ko, nga ne ko nag yow Yàlla, iyaaka, man day maa ngi dëggal te gëm ni iyaaka, yow dong, naabudu la ñuy jaam, wa iyaaka, te yow dong, nasta'iinu la ñuy sàkkoo ndimbal. Yàlla nag bég na, sunu borom ah bég na, ndaxte fi mu nekk wax nga ko ba ne ko man jaamuma keneen, jaamuma leneen ku dul yow. Kon daal lépp yow, su ma nelawee yow, su ma yeewoo yow, lu ma mënti dal ci àdduna yow, mu neex ak mu naqadi, du ma ko teg doomu aadama buy dund. Waaw, nit ki yow nan ngay xëyee di wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Sa bopp buy metti sax nga ne kooku day maraa la, wax ji ma doon wax keroog mag Bamba ba ñu àndee seen làmmiñ yi dama koo ragal, pino moom dama kaa tegee boor. Ngay jël doomu aadama yi di leen tuumal saa su nekk, te yow soo xëyee nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla yow dong lay jaamu te si yow dong lay sàkkoo ndimbal. Man la waaw, kon nag vraiment gëm naa ni man Yàlla lépp loo wax rek yow dëggul si yow. Waaw, léegi wala lan nga bëgg yow sama jaam bi? Wax ma, sal, ñaan ma, tuuta ma may la. Ah Yàlla, man day li ma bëgg mooy ihdina siraat al mustaqim. Lenn li ma lay ñaan yow Yàlla mooy ihdina, jubal ma, waaye bul ma jubal rek bàyyi ma, jubal ma te teg ma. Yàlla mu ne waaw, su ma la jubalee te teg la, fan laa lay teg? Nga ne ka as-siraata, si yoon al mustaqima bu jub bi. Yow Yàlla daal maa ngi lay ñaan nga teg ma si yoon bu jub, bu ma doon koo xamante ni nit ñi buñ ma xoolee bañ ma wala buñ ma xoolee jéppi ma, mais naa doon koo xam ne saa yu ñu ma gisee dinañ ma fonk. Ihdina, yow Yàlla jubal ma, as-siraat al mustaqim, si yoon bu jub. Yàlla mu ne waaw, xanaa kon daa am yeneen yoon, yoon bu jub, le droit chemin. Ma ne ko waaw, ndaxte yoon lu mu jub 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 am na yoon yoo xamante ni dafay am ay doodaan. Waaw, Nga ne ko siraatal lazina, sama choix nag laa lay wax nag yow Yàlla. Yoon bu jub ni ma koy identifier mooy siraatal lazina, mooy yoonu gaa ñi nga xam ni an'amta alayhim, xéewale nga leen ba ñu toppala. Yaa leen dimbali, xéewale leen ba tax lan ñu toppala. Waaw, ñi nga xamante dañ la topp, loo leen digal ñu def ko, loo leen tere ñu bàyyi ko. Ah, Yàlla teg ma si yoon boobu. Na te xam naa te gëm naa ni yow yaa wax ni maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, lu ma leen tere bàyyi leen ko, maa ngi koy jéem a def. Waaye wa maa amartukum bii, lépp lu mu leen digal faatu minhu, def leen si mastataatum, lu ngeen ci mën. Kon yow Yàlla li nga ma sant xam naa ni mënuma lépp, waaye maa ngi siy góorgóorlu, waaye di la ñaan nag nga teg ma tamit ci yoon boobu. Kon gis nga ñaan ngay commencé def di ko tëjee saar bi. Siraatal lazina, te mooy yoonu gaa ñi nga xamante ni an amta alayhim, xéewal nga leen ba ñu topp la. Ah, waaye Yàlla nag xayril maxdubi, waxuma nga teg ma si yoonu gaa ñi nga xamante ni danga leen a mere, danga leen a jéppi, danga leen a bañ, yowmal qiyaam doo leen xool ak bëtu yërmande. Déedéet, ñaanuma la loolu. Xayril maxdubi alayhim, waxuma gaa ñi nga xam ne danga leen a mere, wala daalliina, wala ñu réer ñi. Ñu réer mooy ñoo xamante ni ak loo mënti wax si àdduna du tax ñu changer seen àdduna, seen vie. Loo leen mënti defal si àdduna du tax ñu sant la yow Yàlla. Ñooñ mooy ñi réere yoon bi. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan bul ma teg ci yoon boobu. Mooy waral saar bi di jeexee amiin, te mooy yal na Yàlla nangu ñaan. Mbokki jullit yi, kon saar bi mooy suratul fatiha, te ñu doon ko fàttalanteeg yéen suñu émission bi nga xam ne moom mooy fàttali ci lenn ci mbirum àdduna wala lenn ci mbirum diine, te ñu koy def àjjuma ju nekk fii ci seen fréquence ci Kumba Lamba TV. Ñu jël tey tàmbale ci suratul fatiha, waaye di leen jox dig daje àjjuma ji di ñëw insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.